Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki internet, mbokki bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey ñëw nañ Parcelle seet si kilifa jàmbaar ñaankatu Yàlla muy Serigne Baye Assane Touré borom Daaru Salaam. Ñu war a séq nag waxtaan wu yaatoo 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 yaatu. Laata loolu dañ ko bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci li nga xamante ni moom mooy dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëñ bi, ñoo ngi lay ziare bu baax, di la nuyu, di la ñaanal jàmm.
Alhamdulillah, alhamdulillahi, wasalaatu wasalaam mayni ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man wa ala. Yaa himmati cheikhi uxdiri lana bi hasal maqdari wal taati fiihi bi nasaratin taxti lana bi safar. Subhanaka lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Mbokki addina bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawatina ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew, xalifa général yi ak président ak mboolem koo xamante ni yaa ngi nekk ci parti politique, góor ak jigéen, ñi ngi leen di wax asalaamaaleykum, muy nuyób lislaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëñ bi, tey waxtaan wi ma bëgg ñu njëkkee ko ci li nga xamante ni moom mooy njariñ li nekk ci ñaan Yàlla. Bu ñu nee ñaan Yàlla, nit ki da ko daan def ay mbiram di yokk. Ñaan Yàlla, nit da koy def ay mbiram di ubbeeku. Tey ñu war a waxtaanee secret lasraar. Lasraar lañ bëgg tey nga tojal ñu ko, xoosal ñu ci dëgg-dëgg lasraar ak yenn bunt moo gën a gaaw ci defar doomu aadama bi ci lu jëm ci wàllum lasraar.
Waa, alhamdulilah. Xam nga, ginnaaw buñ santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jéggalu moodu moodu yi nga xam ne ñu ngi doon jot connexion bi xawoon na naqari, ñi demoon réewu Gàmbi, nga xam ne dëgg-dëgg ñu ngi fa doon liggéey liggéey ba am solo, waaye terewut biñ ñëwee lépp loo xamante ni lu ñu rëccoon la ci ñoom rek, maanaam fara préparé wu nañ ba jegal ko ba jamono ji. Yaakaar naa képp ku ñu bëgg a jóg yaa ñuy jóg. Di wax ne lasaraar baatu arab la. Suñu waxee lasaraar mooy sëriñ boo xamante ni dafa xam ay secret, ay mbóot, ba pare di ci liggéey. Su ko defee kooku dañuy dem ba tuddee ko seexu lasaraar. Bokkut ak seexu maanaam sëriñu tariyaax. Tariyaax dafa am benn téere boo xam ne dafa am ku ko bind. Léegi ñag ñi ne ku ko mokkal rek dañ lay tuddee ne yow yaay seexu tariyaax. Maanaam dafa am téere bu tudd tariyaax spécial, bokkut ak sëriñu tariyaax. Sëriñu lasaraar, secret yi nga xamante ne dafay jógee ko ci mbuutu Yàlla yi, maanaam ci pied Yàlla yi, kooku da ciy am cër ba pare wilaaya ak lasaraar ñooy ànd. Su ko defee loolu mooy indi lijaaba. Te loolu amul benn doom aadama boo xam ne yaa ngi circulé ci kaw adduna nga am ko te maîtrise woo alquran, wala soo ko maîtrise wut da ngay jëfandikoo alquran. Mooy alquran ñaari xaaj la. Alquran dafa am lu ñu tuddee wax, waaye dafa am lu ñu tuddee jëf. Léegi nag su nekkee ne yow yaa ngi ootee seexu lasaraar te suñ la peesee ci alquran ci jëf doo dem, suñ la peesee ci alquran ci wax doo dem, su ko defee yow yaa ngi tilimal seexu lasaraar yi, waaye yaa ngi tilimal baatu lasaraar ci boppam.
Dégg ngeen li nga xamante ni sëñ bi waxtaanee na ko ci lasaraar. Mais sëñ bi, Gàmbi googu nga demoon tamit bëgg nañ ci andi waxtaan, parce que bu ñu nee Gàmbi fa la bunju nekk, te gunju ku ne xam na ne bëri na mag ñu fa daje, am na ay secret yu fa nekk yoo xamante ni daa nga yónnee ñu la fay jëlal ca suuf sa ak yenn ca garab ya di la ko andil. Mais bii yoon yaa demal sa bopp. Bi nga ñëwee tamit jaar nga Saalum, àndaale benn xeetu xob boo xamante ni nee nga ma sànq xob bi ndox mi day ball di ball, nettali ci làmmiñu borom la dàqe. Sëñ bi, leeralal voyage Gàmbi bi ak diggante bi nga xamante ni mooy wàllum xob yi.
Waa, xam nga Gàmbi li ñu fa taxoon a dem li ëpp mooy dañ fa doon def xalwa, mooy ñoo xamante ni dañuy dugg seen biir fii Sénégal di fi defee xalwa, di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla, di tudd Yàlla ba ci biir jataay bi ci tudd Yàlla boobu ñu yebal ñi nañu dañuy dem ci benn garab goo xamante ni wala benn place boo xamante ni wëliwu Yàlla buñ mag buñ xam boo xamante ni suñ ko waxaan, wax nañ ne am na mag ñi nekk ci réew mi suñ tuddaan Cheikh Omar Fouti yi, ñoom dañuy jóg ñi taxaw 30 minutes doo ko toogaat ndax maqaamam ci Yàlla. Cheikh Omar Fouti yi moomu place bañ demoon moom moo fa jaar, ñi def fa lañ fay def. Wax nañ ne diggante Mali ak Sénégal 30 minutes la ko doon dox, te kenn du daan gis mu dugg oto, kenn du daan gis mu jël billet avion wala mu dugg terrain. Bon, loolu moom la ñuy wax sirul muntahi. Sirul muntahi, est-ce que xam nga dégg sëriñ ci bëri ngay dégg ñuy wax ci ñaan Yàlla, doo dégg ñu tudd sëriñ sirul muntahi. Sirul muntahi mooy koo xamante ne da ngay leem, maanaam Yàlla daf lay yombalal lépp loo xamante ne dafa jafe, Yàlla leemal la ko, tegal la ko sa kanam. Am na benn waliyu Yàlla bu wax bu mag daf ne tawaytu wa saxaltu tariqa ilal xaqi li kulli muridin wasli lil xaqi bil xaqi. Maanaam dafa am baat yoo xamante ni soo koy dégg te maîtrise ko sax da nga xam ne lii dëgg la. Léegi nag biñ demee Gunjur, ñi nekk fa ci place boo xamante ni yaakaar naa 17 personnes yoo xamante ni ginnaaw bu ñu demee Gunjur ñoom jot nañ seen i kayit yoo xamante ni ay riyaada lañ doon def. Mooy ñun caaxaanuñ, lépp luñ di def, li ñu wax ni rek dañuy bëgg di ko matal. Su ko defee nag xulam xaq walaw kaana muran. Léegi moo tax Gàmbi képp koo xamante ni yaa ngi fay dem, nee naa la, wax naa la ci benn émission bi, am na ñu bëri suñu dem Gàmbi Kaarang la ñu am wala am dalaay.
Dañ fay nekk 4 jours, 5 jours, jënd seen bon potu tamaate wala suukar ba pare ñëw naan Gàmbi lañ demoon. Amul, ndax dañ faa def ay njubati. Gàmbi wax naa la nag, képp ku mokkul wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsanu, soo tegee sa tànk ci biir féere bi, man dinaa la wañ, ndax yebal naa fa 90 xuddaam yoo xamante ni ñooy circuler frontière bi. Waxuma la sax police yi, police yi su leen neexee ñu tëdd nelaw frontière yi, douane yeeg police yi su leen neexee ñu tëdd nelaw, ndax man sécurité naa frontière bi, 90 xuddaam laa fa teg, te képp kuy njubati doo fa dugg.
Mais man sëriñ daf may woo def Gambie un mois ne ma Gambie laa nekk, di ma wooyee piisu Gambie, nga ne sëriñ su bëri Kaarang ak Amdalaay la ñu yem.
Poste Créeb gi soo fa demee, soo amee piisu Gambie dafay dox. Kaolack sax am na milieu yoo fay toll, piisu Gambie dafay dox. Am na ñoo xam ne Kaarang la ñuy nekk wala Amdalaay, foofu du Gambie. Ñun Gambie suñ sooy monté émission bi danañ la jox vidéo yi nga tegaale ko, yoo xamante ni ñu ngi ci biir féeri bi. Ba pare lii weerante xooxaan sumi tubé sax bi ñuy ñëw ñaanal nañ fa nit Yàlla ba ay famille yoo xamante ni kontaan nañ ba may ñu fa jabar sax pour ñu indaale.
Kon takk nga soxna Gambie?
Gambie may nañ ma fa jabar, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla taj ko ba ñaan Yàlla mu bañ a def ñi ñeneen nit ñi di def dem. Man nag naxaatiwu ma. Waaw, damay wax waa internet bi yëpp na leen Baye Assane Touré naxaatiwut, alquran la amee, te ku man alquran rek ñëwal man ak yow.
Mais soxna soosu pare woo pour andi ko Sénégal wala?
Ñëw na, mu ngi Sénégal.
Mi ngi fi. Kon tàmbali naa bokk ci ñuy togg ci ceeb yi neex yi daam di njoñ ganaar yi ngir gan ñi.
Waaw, alhamdulilah. Xam nga dégg yow moom kilifa nga, waaye en tout cas man daanaka mbiri siis siis yoon nekkuma ci. Li ma gën a nekk mooy di tudd Yàlla. Wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbuhum bil qadawaati wal hasi yuriduna wajhu. Maanaam képp ku maîtrise alquran sooy wax dafay dugg ci xolu jaamu Yàlla yi, waaye kuy fen, soo fenee li ëpp ci doomu aadama yi dañ lay mujj jéppi. Sëriñ ci bëri ay fenkat lañ, ñoom duñ ay sëriñ, ay saytaane lañ, ay fëriñ lañ, ay këriñ lañ. Man gis naa ci koo xamante nii, xam nga nu mu def dégg, dafa dem ci benn place yëkkati téléphone am naan Ousmane Sonko lay oo, Macky Sall lay oo, ba benn jigéen gis ko fa. Bi mu ko fa gisee mu oo ko téléphone, mu encaissé 300 000 am kam doon faj matu 30 000 sax, kooku Yàlla dafa dogal mu faatu. Te moom moo jëloon engagement am ne moom su déggee turam, turu waa ji rek pour faj ko. Kooku du sëriñ. Mbir yi da nga koy jël nga delloo ko Yàlla. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Mbir yi da nga koy jël nga delloo ko Yàlla. Bon, sëriñ ak sax yi du benn. Yéen maa ngi leen di dévier ne leen sax yi mooy saytaane. Su dee dara la téer bi ngay ñëw bëri na. Moodu moodu yi yéen ñi yón code yi ngeen di yónnee si leen ñi jënd dara pour ñëw ko. Waaye sëriñ dafay am xam-xam, sëriñ dafay laabiir, sëriñ dafa màndu. Bëri na ku toog di def émission nga dégg ko mu wax lu ne muy ree, soo demee këram bandi la wala gaynde la, du sëriñ. Xam-xam dañ koy jàng, mën nañ ko doon, waaye su dee 100 nit la, kenn nit moo koy doon, ñeneen ñëpp dañ koy jàng.
Dégg ngeen li nga xamante ni Baye Assane Touré borom Daaru Salaam waxtaanee na ko. Numéro téléphone am moo nekk doon ci suufu écran bi di daw. Sëñ bi, jëla bool bi, parce que lii faaw ma laaj la ko, faaw ma laaj la lii, parce que li nga ma ci expliqué sànq bëgg naa askan wi xam ko, bëgg naa Sénégalais xam ko, moo tax ma teg ko sama wet. Xob yi ana noo ko utee ak xod yi, ci fan la jiw ak fan la sax?
Waa, xam nga xob bii nii, garab gi nga koy utee, yaa ngi koy ut bisu talaata. Moom nga koy ut bisu talaata boobu. Soo ko ciy ut, dafa am ci waxtu woo koy ut, ci waxtu tàkkusaan. Dafa am ci waxtu tàkkusaan boobu soo fay dem, dafa am yére booy sol bu ko mel. Balaa ngay dem, waxoon naa la ko, bii da ngay jàng isibu wa ilaa madayana. Wa ilaa madayana nag doo dégg sax sëriñ bu ko tudd ci alxuraan, ndax xamuñ ko, maîtrise wuñ ko. Soo demee ci téere ko bi ci la nekk.
Kon lii féticheur mënu ko utiliser.
Lii du programme fi, lii fi la, lii maanaam garab gi si la ñuy liggéeyee alawa ji ñu bindale, maanaam ki ñu dalal baa muy jàng ci garab gii. Garab gii xoos la tudd. Garab gi waaye nag secret yi ñu ciy liggéey moom doo dox ba dajeeg sëriñ mu wax la ko. Maanaam secret bi xam nga ci lu muy def. Secret bi maanaam képp koo xamante ni defal nañ la ko. Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, damay waat, billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, te ci Yàlla rek lay aju. Amul buntu booy fëgg te du ubbeeku.
Kon lii ci wàllu ubbeekaay la wala kaaraange?
Dafay dox ci wàllu ubbeeku ba pare dafa ànd ak bayre bukki. Ba pare nag dafa ànd ak bayre boo xamante ni maanaam bayre la boo xamante ni surtout nga nekk ci biir tubaab bi, ñoom danañ dem ba bind seen journal na yow yaay kan. Waxuma laa sax, xam nga suñ demee ba attire la boole leen seen bopp, rawatina wu këyit moom waxi noppi la.
Kon lii ku bëgg jëkkëri tubaab, Yàlla mën naa dogal boo ko jëfandikoo am ko, ndax xale jigéen yu bëree bëree bëri nee nañ bëggatuñ africain, jëkkër tubaab lañ bëgg. Xaw ma nag luñ ci jublu.
Waxuma la jëkkëru tubaab, waaye su la neexee, su nekkee maanaam da nga bëgg moom ci jëmmi boppam, kooku ngay bëgg mu ñëw Sénégal, foo bëgg Yàlla mën na koy tàggat. Yàlla nag ñun la ñuy ñaan, ñun amuñ ay jinne. Jinne alquran moo ko ëpp doole, moo ëpp doole lu ne. Waaye nag ci biir alquran, barki dem maa ngi koy wax ci benn émission ne leen jinne ci boppam, sëriñ ci koy wax xamuñ jinne nu mel. Jinne tànk yi comme tànku nag la, naq bi dafay uute ak naqu nit, mën na soppandiku nag ba man ni jëmu nit, waaye melokaan yi man ko dindi. Mooy tànk mi ak naq bi.
Am na sëriñ bu ne bopp xaj la jinne yo.
Déedéet, kooku xamul jinne. Jinne soo koy xam dafa am heure bu muy jóg, 14 heures lay jóg.
Su jógee 14 heures timis lay jógee ko fa mu nekk di ñëw. Ba pare jinne su toogee dafay uuf njabootam gi comme ginaar guy boof lay nekk. Ba pare jinne ci boppam am na wëliwu Yàlla, am na ñu Yàlla may ñoo xam ne ñoo ëpp doole jinne. Ndax Souleymane bi mu tegee séesam bi, yaa ngi dégg, ba pare ñi ne dañ koy jële ji junne ji ak doomu aadama bi ñu werante, jinne ji daf ne mën na ko jëli ci une heure de temps, doomu aadama bi nag mën na ko jëli si seconde. Bon, doomu aadama moo ëpp doole jinne. Te wala qad karamnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min tayyibaat. Bon, alquran su ne moom teral na doomu aadama, jinne ci la bokk, waaye tudd na teral na jinne, waaye am na fu mu teralee jinne, waaye doomu aadama la gën a teral. Bon, sooy utiliser demal ci alquran. Ba pare yéen ñiy déglu, maa ngi leen di wax ne képp koo xamante ni dafa jóg génn alquran, lu muy wax du dëgg te lu mu ci def du am.
Sëñ bi, loxo bu bënn bëgg naa ñu waxtaan ci, parce que ñu bëree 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 bëri seen loxo yi dafa bënn léegi, mëntuñoo am dara wala lu ñu am day dem. Loolu lan moo koy def? Rab la wala xuddaam la wala lan la?
Waa déedéet, loolu am na ñoo xamante ni maanaam Yàlla na ma Yàlla jéggal, dafay dépendre seen wayjur yi. Am na ñoo xam ne seen wayjur yi ñoo liggéeyul, am na ñoo xam ne dañ doon sàcc. Xam nga loxo bu bët na sax si sëriñ ji la gën a am, mooy booy yi nga xam ne ay petit lañ, ñoom ay sàcc lañ, dañuy doog ba 4 heures du matin. Sàcc nag dafa am ci zaahir, am ci baatin. Saaxir bi mooy lan? Mooy sëriñ ci sàcc ci zaahir, booy petit yi nga xamante ni ku ci nekk fi nga dëkk doo fa am 3 mois daw. Bëri na sëriñ booy gis muy def émission, photo bu mu toog ëllëg du fa toog, salle bu mu toog ëllëg du fa toogaat. Cité Mixta fii la ñuy nekk di tappale. Sëriñ bu nekk Cité Mixta tappale kan kooku moom maa ko wax. La ñuy xale yi di def Cité Mixta nga fay def, ay bandi lañ, duñ ay dara. Dubay gañ demoon wala feneen fañ demoon, ñoom ñoo gën a bandi, duñ tous lañ tous. Maa ngi dégg ñi naan am na sëriñ soo xamante man dama bëgg a génn si ñaan. Yow moom muy wax loolu, moom muy wax loolu, moom dama koy attaqué ci alquran ak ci xam-xam. Xamul tous la xamul. Te maa ngi koy jox benn début. Gis nga lépp lu nit rendi, wallaahi xasim ci sa loxo bi lay naaj. Nit ñi nañ jub, xulam xaq walaw kaana muran. Bàmmeel dafa xat, képp ku fa toog danañ la laaj, te lu ñu lay laaj amul loo muusa ko waane, loo def ngay wax, waaye loo def doo ko wax. Bon, nit ñi nañ jub, nañ jaamu Yàlla. Ba pare yéen ñi nga xam ne yéenay ñaanlu, wallaahi xasim jamono ji dégg amul benn doomu aadama buy ñaanal nit mu nangu te su ko fii Daaru Salaam.
Sëñ bi, ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy wàllum accident yi. Accident yi tamit nekk na mbir moo xamante ni sonal na nit ñi. Boo xoolee oto yi li muy këpp bëri na ba da ngay tiit sax pour dem tukki. Loolu tamit bëgg nañ nga andi ci ay leeral, waaye bëgg nañ nga leeral ci élection maire yi di ñëw, campagne bi nga xamante ni président Macky Sall mi ngi koy campagne, muy campagne économique bi. Loolu tamit bëgg nañ nga andi ci ay leeral, muy tournée bi bokk.
Non, Macky Sall moom tournée yooyu muy def see mu noppal boppam. Macky Sall wan nañ ma ci gént bu yàgg boo xamante ni maa jaamu Yàlla bañ wan ma ko, du ay jinne, man aw may jinne, li ma am moo ëpp jinne, man Yàlla laay ñaan. Wan nañ ma ne moom ci jëmmi boppam ñi ko wër yàqal nañ ko depuis maanaam élection yi di ñëw lañ ko yàqal. Maanaam programme moom li ma koy digal mooy moom na toog mu noppalu, xam ne dëgg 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 Yàlla mi ko faloon mën na koy falaat, waaye man yaakaaru moom mu fal ko.
Mais yaakaar, ñàkk yaakaar gi ci loo ko teg? Parce que Macky am na ñoo xamante ni ñu ngi koy ñaanal ci wàllu kurus, te boo demee ci këru kilifa diine fu mel ne Touba, Ndiassane, Medina Baye, Laye ni daanaka kilifa yi ñëpp jox nañ ko bopp te ñëpp bëgg nañ ko. Kon tamit wax ji faa mu am tuuti argument tamit.
Waa xam nga kilifa diine mën nañu ñaan, waaye Yàlla li muy programme amul doomu aadama bu ko mën a sensé, déedéet. Te amul benn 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 kër gooy dem ña fa jiite nekk Yàlla. Yàlla moom Yàlla la. Qul walaahu ahad, allahu samad, lam yelit walam yuulat walam yakun lahu kufuwan ahad. Man gis naa Macky Sall mu nekk ci kaw asamaan ci war benn mbaam, mbaam mi di ko daane, di ko daane ba mu nekk ci suuf, ay xale di ko yooxu, day wàcc.
Dégg ngeen li nga xamante ni Baye Assane Touré borom Daaru Salaam waxtaanee na ko. Dégg nga li Ousmane Sonko waxati, wax na wax joo xamante ni wax ju yéeme la, wax ju doy waar la. Diggante nervi yi ak ñi nga xamante ni moom mooy état bi tamit bëgg naa nga andi ci ay leer sa gis-gis ci politique bi, bëgg naa nga gën cee xuus. Waaye kii di Sonko ak fan yi sortie mi def tamit, yow na nga ko gisee sortie yi? Am na ñu ne yenn sortie yi bëri wax la, am na ñu ne yenn sortie yi baax na, waaye yow sa gis-gis laa bëgg nga andi ko ci.
Waa xam nga saaru politique boobu ngay wax, Ousmane Sonko dafa mel ni ay ñoom Madické Niang ak ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ, ñi ngi soxla réew mi. Yàlla na Yàlla tàggatal leen li gën. Li gën ci sénégalais Yàlla na Yàlla defal ñu ko, waaye lu gënut moom ak lu ko nit bëgg-bëgg Yàlla bu mu agsi. Li gën ci sénégalais yi Yàlla na Yàlla defal ñu ko, waaye li gënut ci sénégalais yi Yàlla bu mu yegsi ak noo ko mëntu yootoo nag. Ousmane Sonko nag dama koy wax ñaar, nee naa la dañ ko dugal ci juróom-ñaari pax yoo xamante ni su moytuwut balaa élection yi di ñëw danañ ko dugal ci kàmb koo xamante ni moom mën na koy bañ a fekkee. Li ma koy wax mooy moom dafay nekk 700 kaamil alquran moom lay tasaaree ci 14 régions yi nekk Sénégal. Su ko deful amul fu mu mën a jaar. Xataa dafa demoon ba ci yonent Yàlla Muhammad mu ñaanal ko sax, su deful loolu du fal. Waaw, loolu mooy saraxam. Beneen bi mooy dégg dama bëgg a dugg ci benn, dama koy baaxee Alaaji Madu mii, wala ma baaxee la ko, wala ma baaxee ko képp kuy déglu, mooy ñaan Yàlla.
Amul ku koy def ci jalag mu am. Ku la wax ne dafay ñaan Yàlla ci jalal, waxu dëgg ci benn côté.
Da nga dàq fitis.
Amul ci lislaam. Ñun liñ nekk lislaam laa wax, amu fi te amul noo ko mën a mitti. Xam nga kuy ñaan Yàlla ne dafa yor fitis ba pare ne Ousmane la tudd wala Babacar, yow kooku soo ñëwee ba tiim ko, da nga koy boole ci lislaam wala da nga koy génne ci lislaam? Nga tudd Omar wala nga tudd Ousmane, dafa am tur yoo xamante ni soo ko waxee rek dañ lay jox maqaamam lislaam. Am tur yoo xamante ni soo ko waxee duñ la jox maqaamam lislaam. Nooy uyoo Omar wala nga uyu Ousmane ne da ngay génn lislaam ba pare dem ci loo xamante ni lislaam daf ko dàq? Man du nekk. Ñoolu dañuy wax pour dex su maanaam li ñuy wax sax ñoom xamuñ ko. Te foo leen fekk nag ñi ngi sol dara oote nga leneen loo xamante ni bokkut lislaam kay bu jël couleur lislaam mantu nekk. Nit ñi bu leen na ngeen nekk nit ba pare bu leen nekk dof. Alxuraan daf ne xattamallahu ala qulubihim. Am na ñoo xam ne nag seen xol yi dafa feebar. Wa ala sabihim wa ala absaarihim xisaawa. Gis nga dégg, maa ngi ñaan Yàlla ci weer wii nga xamante ni ci la ñuy séentu muy weeru aj. Wa azina fi naasi bil hajji yaxtuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiya. Ab sëriñ dana toog aj ñëw nga war ci wax Màggalu Tuubaa gi ñu ngi koy séentu, Yàlla na agsi, mu war a ñëw, waxoo ci dara. Yow ñi tiim la nga ne da ngay wax ci soirée. Kooku soo bëggee tudd sa bopp sëriñ, yow yaa ngi tilimal dara sëriñ yi ba pare yow doo sëriñ. Sëriñ mos ngeen di gis ñi nekk Sénégal ba tariqa yi jeex ku mos a bind ci musique? Da ngeen ko mos a gis? Ak nga toog ne da ngay ñaan Yàlla, nga ne da ngay wax ci musique. Yow moomu si boppam xamoo sax luy musique. Suñ la laajoon musique sax yow xamoo ci dara. Su nekkee da ngay wax ci sëriñ kay, demal ci Alxuraan. Ma ne ñool ay bandi lañ laa wax, duñu ay sëriñ.
Sëñ bi, bëgg naa tamit ñu andi ay leeral ci li nga xamante ni mooy wàllum biddiw, parce que biddiw yi dama dalal benn sëriñ mu ne biddiw ba tey am na ñoo xamante ni dañ naan la ndox mooy sa biddiw, ñi naan la xal boo saraxee ndox da ngay fay, wala ñi naan la ngelaw boo saraxee nangam da ngay fay. Mu ne nit ñëpp ñoo bokk biddiw. Loolu tamit ba leeral nga ci andi, nit ñëpp benn biddiw lañ. Loolu tamit bëgg naa nga andi ci leeral, ndax dégg naa da nga yëngu ci wàllum xel mu nujum.
Waa, xam nga xel mu nujum mooy xam-xamu biddiw. Biddiw dafa am ñeent. Dafa am boo xamante ni dañ koy wax safara, am boo xamante ni dañ koy wax ngelaw, am boo xamante ni dañ koy wax suuf, am boo xamante ni dañ koy wax ndox. Waaye am na koo xamante ni kaye bi la liir, mooy tabla bi la romb ci mbedd mi ñu bind ko ba pare mu ñëw di ko liir. Bokkut ak yow nga jaamu Yàlla ba Yàlla maye la li nga xamante ni maanaam mooy nga mën a firi gént, wala nga xam xam-xamu biddiw, wala nga xam seetu ramli. Baatu seet boobu noonu ak biddiw, ñu bëri dañ ciy taxaw di nax seen bopp. Man damay gis koo xamante ni xolti gerte lay amee, ree daf may jàpp sax. Xam naa baykat yi ñoom kanaa bon ñoo dàqa seet. Wala nga gis koo xamante ni dafay toog di beñe ba ci yàgg rek beñe bi doxut, mu teg ko fa, ñëw sel benn kaala jëndee ko caaraay, ñëw toog ne man bi ma juddoo am 20 ans dama xam nga yoolu ay ndaxa saxa ndax la. Yoolu dara du ci dëgg laa wax. Loolu président da gis nga réew mi kuñ ci jógul man dinaa jóg sang ko, te feek 9 fan dinaa wër mbooleem département yi nekk Dakar, ku ci nekk ci jub dinaa la génne 4 heures du matin. Beneen bi mooy biddiw ku ciy wax dafay fekk yow nga set ci jaamu Yàlla, muy xel mu nu jóg su ngay mën a calculer maanaam biddiwu doomu aadama bi nga xam fekk na wala fekkut. Ba pare biddiwu doomu aadama bi ci boppam sul nañ ko wala suluñ ko, wala biddiwu doomu aadama bi aj nañ ci garab yàqal ko wërsëgam, wala alalam di tasaaroo, wala muy toog toog yaramam bi di diis, wala jigéen joo xamante ni mu ngi toog ci sëy lu mu ngi toog ci kër lu mat 20 ans wala 40 ans mantu dégg alxayri. Su ko defee loolu danay biddiw bu fekkugut dana koy waral. Waaye su ko defee listixaar ngay def ba xam biddiw bi. Waaye listixaar nag amul ku ko mën a def ci fitis mu am, amul ku ko mën a def ci pettaaw. Yonentu sax daf ne pettaaw ku képp ku ci seet 40 fan soo jullee Yàlla du la nangul. Waaye ku Yàlla du nangul nag, yow jullit bi nooy demee di nga dégg sa loxo. Léegi nag ci yoolu ci lay bëgg a wax ne amul benn doomu aadama. Xam nga sama tukki bi dégg damaa indi sër ci bu bees, mooy képp koo xamante ne yaa ngi bind te ñëwoo fii, soo bindee bind yi day juutu.
Sëñ bi.
Képp koo xamante ni ñëwoo fii, soo bindee la nga bind pied Yàlla bi daf koy juutal, doo am.
Yëf yi mujj na métti nag.
Xam nga man billaay wallaay taalaay damay toog ba ci yàgg. Xam nga Alxuraan daf ne wa yasalunaka ani ruux quli ruuxu min amri rabbi. Man damay toog ba yàgg sama dara ji sax dama koy bëgg futti. Dañoo waroon a jël nit ñi ñu yóbbu leen ci kanam sëñ Muntaxa, képp ku tërul Alxuraan soo solee dara ñu simi ko, jox la alawa ba pare jox la xalima ak daa, wala ñu jox la ileer nga dem ci tool yi bay, ndax da ngay tilimal deru Alxuraan ba pare da ngay yàqaale deru kilifa diine yi. Ba pare maa ngi leen di wax ne képp koo xamante ni ñëw nga fii, soo bëggee doom Yàlla dana la ko tàggatal fii. Su nekkee jaaro bi nag dégg dama ciy teg léegi benn système. Jaaro bi ñi koy am, képp koo xamante ni da nga ko am di caaxaan, Yàlla dafa ma koy won. Ñi ko am di caaxaan nañ bàyyi li ñuy def.
Jaaro day dem.
Jaaro bi soo ko amee di caaxaan day dem. Su ko defee nag nga doon li jënd këyit amoo nga ne jaaro bi baax, fekk jaaro bi suñ la koy jox sax. Léegi dama commencé sax benn secret bu ma koy booleet boo xamante ni innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitiina wal qaanitaati wa saadiqina wa saadiqaati wa saabirina wa saabiraati wal qaasihiina wal qaasiyaati wal mutasadiqina wal mutasadiqaati wa zaimina wa saimaati wal xaafisina furujum wal xaafisaati wa sakirina la kasiran wa sakiraati ahadallahu lahu magfiratan wa ajran hasima. Lii demal ci sëriñ ndax mën nay tëri li.
Wala su ko mënee tëri nga déglu ko. Gis nga ñun bi ñu tëri alquran, ay ñetti nit ñoo toog tiim ñi. Ñoolu dañuy maîtriser alquran, lépp luñ ci yàq ñu wax ñi. Bi ñuy bëggee ñaan Yàlla it, dañeen dem ci sewnde alquran yi, ñi gëstu fa ba pare doog a ñëw. Te li suñ doon jëflanteeg madun mii tey, léegi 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 soo amee problème coow, léegi lañ koy fay fi mu toog nii balaa muy dem. Su nekkee wàllu ubbeeku la, da ngay ñëw, même suñ doon dem ñun yóbbaale wuñ këyit, xam-xam bi fii la nekk, da ngay agsi ñi bind la lu nga xamante ni mooy ubbi. Su dee wàllu tëju la, noonu la. Su dee wàllu jigéen bu am doom, noonu la. Waaye def ay këyit, def ay sunguf, kee dem caaro yi, am na ñoo xamante ne dégg naa léegi ñi ngi dem Saloum Kabatooki. Te foofu sax amul ay ba garab. Xam nga soo demoon Casamance sax ñu ne am naa garab, waaye Kabatooki ngay dem wala caaro yi nga ne am nga ba pare. Ñoo laa wax seen sunguf yëpp danaa ko yàq. Sunguf képp ku koy dugal Dakar fii, soo ma tàggu du dugg. Moo tax sëriñ bu leen jox sunguf, bu leen ko suudoo.
Sëñ bi, sa kàddu mujj, looy tàggatoo ak loo ñaanal askan wi lay seetaan ci MPROD TV?
Waaye ñi ngi sant Yàlla bu baax, di wax ne maa ngi sant Yàlla, di gërëm bu baax a baax, di gërëm sëñ Muntaxa, di wax ne ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Ginnaaw bu ñu jógee ko ci aj mag gi direct rek dañu dugg ci màggalu Touba, di wax ne Touba moom man sécurité naa ko, sëriñ bi dama jox ndigal ma sécurité ko, moom rek lay xaar. Te pare am na place boo xamante ni waxoon naa ko daaw, képp ku fa teg sa tànk, benn sëtu sëñ Touba moo fa nekk, sëñ Muntaxa moo ko jox ndigal, képp ku ko ziyaare sa màggal dana nangu. Waaw, loolu moom ba pare moodi moodi yi nekk bitim réew, maa ngi leen di ñaanal Yàlla ñi am maanaam liberté bu mat ak wërsëg bu bëri pour ñëw màggal si. Ba pare di ñaanal Yàlla tabaski bi di ñëw, képp koo xamante ne yaa nga sant Cissé wala Mbay wala Samb, Yàlla may la xar, jëbale njaboot gi, maye lépp loo xamante ni moo ci war a def da bu kenn manqué. Di wax ne wama saalik ala laay bi asisin, sëriñ ci nañ dem jàngi wala ñu nëppi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ Baye Assane Touré borom Daaru Salaam, sëñ Baye Assane Touré di jàmbaar, di kilifa, di ñaankatu Yàlla. Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni loolu la tàggatoo, dégg ngeen leeral yi nga xamante ni leeral na ko, muy leeral yu am solo. Numéro téléphone am moo nekk noonu ci suufu écran bi. Mbokk yi doon seetaan jotaay xam-xam ci.